Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
Aca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ba léegi ñoo ngi fii ci arène nationale bi, ci équipe bu Dakar bi. Yaakaar naa ne kii mooy seen capitaine, plus de 120 kilos, di Serigne Ndiaye numéro 2. Ñu ñëw rek waxtaan ak yow ci waajtaay bi, le 6, le 7 ak le 8 mai, Diourbel, drapeau chef de l'État bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, mbër.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu tout le staff de équipe Dakar, xam nga, suma baab Kati, suma baab Tafa Gueye, di nuyu suma équipe, waa équipe Fass, xam nga, bu baax a baax, suma président équipe Père Abbas Ndoye, xam nga, di nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xam te ne ñoo sama entraîneur, sama coach ñu ma entraîné boobu ba léegi, ku ma Père Jo, Père Kati, Père Ibrahima Mbaye, Père Seck, Père Gueye Camara, xam nga, di nuyu Socé bu baax a baax, di nuyu Père Max, xam nga, di nuyu ñoom ñoom coach, di nuyu Kanté, sama coach yi ma entraîné yëpp, maa ngi nuyu bu baax, di leen gërëm, di nuyu l'équipe de Dakar, di sant waa Medina gi ma juddoo, yoroo fi, màggee fi, ak suma dëkk waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Socé ak Ndiafa Beyrouth ak 75 village yi ko wër yëpp. Xam nga, vraiment di nuyuwaat waa Dakar bu baax, waa Golf, waa Ndari, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp daal.
Fan nga toll ci wàccaay bi?
Non, ñun pare nañ bu yàgg.
Fan ngeen toll sax ci wàccaay bi?
Pare nañ bu yàgg, di sant Yàlla bu baax nag, sant Yàlla bu baax, di gërëm tout le staff, muy coach yi fi nekk, muy coach Paul, xam nga, suñu père kat yi, suñu médecin yi, xam nga, suñu femme bu ñuy toggal, di nuyu gars yi, di remercier gars yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm daal.
Naka la entraînement, nan la doon demee fii?
Waaw, fii entraînement yi dañuy xëy suba teel fajar, def footing, ñu Fatick 11h ñu contact, après contact 11h, heure yi nga ñëw nii ñu contactaat encore, noonu ko jàppoo.
Def musculation, dégg moo nga xaw benn yoon la wala du ngeen def musculation?
Non, musculation, parce que fii moom souvent gars yi booy ñuy wàññi poids quoi, parce que souvent dañuy wàññi poids comme moment plus de 120 kilos bi, c'est que moment wàññi poids moom osuma ak booy quoi.
Gëj nga dem drapeau chef de l'État, yaakaar na.
Waaw, gëj naa dem depuis 2016, mais xam nga rek fu sama papa Tafa Gueye nekk moom, après kati moom, bu ñu ma woowee moom damay def tout ba ñëw moom.
Lan moo tax nga jékki-jékki woon rek bàyyi?
Non, parce que maanaam plus de 120 kilos la ñu waxoon, te su ma tolloon xaatuma wàññi samay poids naan maa ngi wàcc ay 120 kilos yooyu, rawatina su may kilifa tey lañ dégg équipe bi, muy su papa Tafa Gueye ak su papa Père Kati. Donc bu ñu ñëwoon 100 kilos sax damay wàññi sama poids ba 100 kilos ñoo compétir leen.
Ñu nga ko def, loolu boo koy def da nga ko war a def pour Ndakaaru, mais pas pour sa papa ak Tafa Gueye wala.
Waaw, non, pour Ndakaaru, mais dafa ñëw ne maanaam gën a jege gën a yey ñi lay entraîné, di la tàggat, di nekk si yow, da ci ay coono, ñooy bu la soxlaa lépp loo jàpp da nga ko war a bàyyi. Moo tax waaw.
Léegi plus de 120, yaakaar na plus de 120 moo am, mais 120 amul.
Waaw, plus de 120 moom waaw.
Nga war a dajeeg ñoom général bu Malika, ñoom Ablaye Ndiaye, Thiaka, est-ce que bokk na sa ren ah, ak gars yi nga xamante ne miinante nga ak ñoom, booy Taïcha nga bi nu mu tuddati, susu la susu, léegi moom mooy susu bëri simple bi, xam nga ko, booy Taïcha nga bi, booy bu xees bi.
Non, xam nga bu xees nga de, mbër bi gars yi bëri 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 xees.
Xam nga ki ma la wax bu baax a baax, benn mbër moo fi nekk Taïcha nga, Doudou Sané.
Ah.
Nga war a mbëkkante ak ñoom instant bi. Serigne Ndiaye pare na, li ñu war a def ci moom yëpp def nañ ko ci moom ba mu pare, ba mu sentir boppam.
Waaw, mais pare pare kay, ñun chaque jour dañuy pare, wax dëgg Yàlla, te ne fii nekk c'est pas la première fois ñu si dugg, donc moom de benn fan expérience am nañ ko quoi, te tey ñi may dajal ñëpp ay champion lañ, ay mbër lañ, yàgg nañ tey, yàgg nañ jëflante quoi. Donc c'est pas la première fois ñu jëflante, te ku si ne tey xam nga sa moom lu muy saf. Waaw, donc tey di ñaan Yàlla suturaal ñu rek, defal ñu ndam, di ñaan ñëpp jàmm nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp wér, ku si nekk ñëw indi état, indi wér, xam nga, say mbokk ëmb la indi la ci fair play kilomètre gën, di ñaan Yàlla nag équipe Dakar bu jël affaire bi ak Sëñ Bamba.
Préparation yi nga doon def ci drapeau chef de l'État ak bii nii, ban différence la?
Waaw, bokkul nag, parce que ba may def chef de l'État ba ma wàññi poids boobu, maa ngi door dugg ci affaire wàññi poids, xam wàññi poids bay temps bu gàtt nga wàññi yenn poids yi, da ngay dem ba da ngay faible ak yenn affaire yi da ciy am. Dem ba premier jour pour nga gis sax bëri sax problème la quoi, fu nga fanaan pour mun yeewu mun gis ak yooyu, parce que boobu yaa ngi récupérer affaire yi. Mais comme ñu ni nii amul wàññi poids, amul dara, da ngay entraîné xel mu dal, amul pression, bu dara lay sonal ci wàññi poids, parce que wàññi poids rek pression la, mooy loolu quoi. Mais instant yi moom macha Allah, sant Yàlla bu baax.
Mais gis nga ne am na différence par rapport ak ñi la doon kii entraîné?
Ah mais si, non, mais ñi ma entraîné ñoo may entraîné.
Non, drapeau chef de l'État.
Waaw, mooy li ma la wax, ñi ma entraîné comme ñi ma entraîné ñoo may entraîné rek, fekk ma doon entraîné Tafa Gueye, ñi ma doon entraîné musculation kese moo ci bokkul.
Ñoom ñoo la yoroon ba base bi nga def drapeau chef.
Non, yoruñu moom, parce que boobu non, bokkul, parce que boobu dama nekkoon ci wàññi poids, mooy li ma la wax, boobu dama ñëwoon ëpp poids di wàññi poids.
Bii nag amul wàññi poids, da ngay entraîné xel mu dal, amoo benn pression wàññi poids, mooy loolu quoi.
Amadou Kati Diop, lu mu yokk ci yéen?
Ah yow, bëri na, macha Allah, bëri na. Ah kenn nga ñaan mu yàgg fi rek te ànd ak wér, barke yonent bi. Parce que moom woo, macha Allah daal, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak Sëñ Tuubaa.
Nan nga nekkee ak équipe bi fii nii?
Waaw.
Ñoo xamante ne bokku leen foo leen yaroo, bokku leen ay jikko, ngeen nekk 12 jours wala 13 jours ci benn bërëb, ku ci nekk ak sa jikko, nan ngeen di nekkee?
Non, équipe moom damay wax macha Allah, yàlla bu ci cat dugg. Tey boo xoolee tey ñun ñëpp dafa mel ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, barki alxuraan. Day kii day sol yére kii, kii sol yére kële. Bu gars yi toogee ñu war a reer, kenn ñëwul, kenn du reer tànk kenn ñëwul. Loolu ndimbalu yàlla su ma sant yàlla la. Tony nag moo ci gën a nekk golo, moo gën a laqal ñëpp, kenn du nelaw, kenn du am jàmm ndax moom. Wax dëgg yàlla, ñoom Modou Pouy, xam nga, ñoom seen kumba fii, macha Allah daal. Di remercier DJ bu baax a baax parce que moo ngi ñëw jàpp si contact yi ak yooyu daal, di ko sant bu baax, di ko gërëm daal.
Yéen a ngi ci jàmm ak salaam daal, moytu wante amul sangoo ay gàllaaj, mbër ak li nga xamante ne moom la gëm, sangoo gàllaaj sotti fii, yooyu yaakaar naa dañ koy interdit fii.
Non, yooyu amul, dégg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñooy defandoo lépp, ñooy defandoo lépp fii, ñooy defandoo lépp fii, lépp ñoo koy defandoo lépp, ñoo bokk sangandoo, ñooy lekkandoo, ñooy defandoo lépp. Macha Allah, dafa ñoo bokk ndey bokk, dafa ñu yàgg dëkk ay at. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te loolu ndimbal yàlla suñu borom la quoi. Ak mbër nu mu doyee waar ak mental mbër nu mu dem, mais ñu dañoo jël lépp teg ko fa, indi aaru Baay Faal bi, indi xam ne carrément ñoo bokk gëm-gëm, ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm. Fu ñu jëm nag, li ñu koy may mooy mbooloo, mooy doole moo ñu koy may. Te man wax dëgg yàlla, man ñaanuma yàlla nekk foo xamante ni gars yi def ñu benn si la foofu moo toog sama kër di jóge entraînement di ñëw. Mais soo ma bàyyee sama kër ñëw regroupement fii, ñëpp dañuy mun nekk benn, bokk ndey bokk baay, te muy dëgg na, te loolu moo fi am.
Ci compétition yi ngeen jëm, yaakaar naa ne soxla na ngeen am ndimbal. Est-ce que autorités yi sentir ngeen ni ñu ngi dugal seen loxo ci équipe bi?
Waaw, autorité nag, wax dëgg yàlla nag, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Ku si mel ni tey Barthélémy Dias mooy maire Dakar. Wax dëgg yàlla, Dakar am na 16 communes, xam nga 19 communes. Tey fu si nekk tey sama mbokk Tafa Gueye def na ay démarches dem yóbbu fu ne, comprendre nga? Mais fu mu xam nga tey commune yi war na si gën a mun jàpp, xam nga, en tant que les maires, surtout les maires. Waaw, di woo 16 communes, xam nga 19 communes yi fam yëpp, ñu ngi leen di woo bu baax ñu jàpp, parce que tamit dañuy uti ndam. Drapeau chef de l'État, boo ko déggee, mooy drapeau bu gën a mag ci drapeau yi, maanaam drapeau du Sénégal, le président de la République. Te tey région bu ne day ngemb ay mbërëm dem yóbbu leen pour ñu dem xare indi région am ndam. Xam nga, région de Dakar gisoo commune yëpp, surtout le maire Barthélémy Dias xamante ne mooy maire Ndakaaru, xam nga, maire Médina gi ma juddoo, xam nga, di woo Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xam nga, suñu papa Sidi Samb. Waaw, ñoom Cheikh jàpp si bu baax a baax, parce que tamit dañoo soxla soutien. Soutien maanaam mooy il nous faut beaucoup de soutien, parce que ñëpp ay ndaw lañ, parce que ñuy jógee ay village ñu ne ñëw jàpp si affaire yi pour bëgg Dakar am ndam. Dañuy soxla soutien bu baax a baax, gars yi jàpp si daal. Si woon sama président écrit na Père Abbas Ndoye, mu jàpp si bu baax bu baax a baax daal. Xam nga, soutien bi ñëw, yàlla daf ñu dem reyante indi leen ndam li bak Seydina Mohamed, incha Allah.
Ok, loolu am na solo. Ana yéen ñaata combat ngeen am instant bi sax ñu ngeen dëgmal seen équipe?
Effectivement, Lac Rose moo fa bëri. Ah, Lac Rose moo fa am combat. Lac Rose, su ma juumul, Caatu Montagne dafa combat kese ak Gris Bordeaux la Bordelais.
Gris Bordeaux, loo ci wax? Combat mag Balla le 7.
Ah mais xam nga ne combat yi sama combat la.
Sa combat la.
Ah, Gris Bordeaux Balla Gaye.
Nu ko def sa combat?
Ah mais Gris Bordeaux c'est un frère.
Bu nekkee sa combat, ban taxawee nga ci naram?
Comme d'habitude rek.
Ngem bu rëy. Jeexalu bii ba combat bi de.
Yàlla mooy dem daal dem rek.
Ngem bu rëy ba nga ko ngem, da ngaa foog ne boobu mooy jeexal combat bi ba.
Gis naa bu gars yi xaaree fa ñu fële feneen bëri mën a suñ fii.
Kon boo jógee ci drapeau chef de l'État, da ngay concentré ci loolu.
Waaw, incha Allah, waaw, ci kaw bu baax a baax daal, bu baax a baax, baax a baax. Ñu ñaanal Gris Bordeaux ak waa Fass ndam daal. Di nuyu sama copain rek, sama doom général Fass.
Lac Rose moom ama neex lay bëre.
Waaw, Lac Rose ama neex. Lac Rose saa yi, Lac Rose ku ne xam ne ne làmb doy waar rek ak ay tolof tolof rek, mais instant nii waroon na fekk gars yi di ko dégg ci kaw, barke alxuraan. Di ko ñaan yàlla may ko ndam du rëy nag, ndam lu koy jotam ak suñu fàllu.
Franc Sokh, noo gisee koo xamante ni en tant que technicien yàgg bëre ak Franc, xam Sokh ci exploit yu muy def, combat bu mu jël ñu ni adversaire bee ko man, jour boobu la gën a mën a wane boppam, nan nga gisee combat
Waaw, balaa dara damay féliciter Sokh. Maa tamit féliciter Sokh, maanaam sañ-sañ bi moom ak courage bi mu am ba taxaw ne dafay bëre ak Franc, loolu yombul. Tey ba ko def mën na def ay moromam taana ay pas di gauche à droite naa mbër mbapat du ma leen laal parce que lii, parce que là, mais dafa am benn mental bu mu jógee ci combat bi. Te Franc moom champion, kenn ko nattaan ci lamb ji, yaakaar naa. Franc macha Allah mbër la, def na ay preuve am, xam nga, ñu mën ci lamb ji da leen daan.
Dafa daan ay moromam, ay magam may ko loxo, mu daan ay magam pare tourné waat jëlaat ay moromam. Donc loolu champion moo koy def. Combat bu neex la, combat bu jaar yoon la. Promoteur bi ko tëgg itam ñu koy ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga ñu bëgg ci fair play que le meilleur gagne.
Lan moo tax nga ne combat bu neex la?
Ah mais parce que ñaari xale lañ, Franc xale la, Sokh xale la, ay xale lañ de, ay xale lañ. Mais làmbu xale kay saa yi warul naqari. Gis nga làmb yi fi am fi yëpp ay taxaw bu jëmale 45 minutes, Leewtoo jëmale 45 minutes. Làmbu xale day ñëw prix mu teg ko si mu tàng jër, bu jeexee jeex na waaw.
Kontaan naa ci yow.
Mais maa gën a bëgg di la nuyu bu baax, di nga nuyu ma soxna si bu baax a baax.
Kañ nga takk jabar?
Oh, am na loo métti nag. Mbër yi ñaaw yëpp a takk jabar.
Libidor takk na jabar.
Libidor dafa ñaaw takk na. Rek gën a ñaawate ñëw takk.
Waaw.
Ah.
Rek takk na yow.
Non, loolu moo métti rek ni mu ñaawee ñëw am jabar. Mais mbër di leen nuyu bu baax, di leen souhaiter heureux ménage nag, yàlla dafa leen jàmm, sëy bu barkeel ba Seydina Mohamed. Xam nga ngeen si ay njaboot yu barkeel, yàlla dafa leen jàmm vraiment. Xam nga sport moom kafa foo la rek quoi vraiment, te soxna nag muy dëgg, sport dafay jeex te.
Est-ce que dinañ la bàyyi nga takk léegi?
Kan père? Ah, gars yi war nañ ci jàpp de. Dama am sama mbokk yi nag, sama mbokk yi nag. Waaw tamit vraiment. Waaw, mais di nuyu sama mbokk yi bu baax a baax, sama mbokk séeréer yi maa ngi woo bu baax a baax a baax. Day jëm ci xare boo xamante ni dafa am solo, xam nga, te nit ki amoo lu say mbokk. Wax dëgg yàlla ma ci woo waa Gambie bu baax a baax a baax a baax, waa Kolda yi, xam nga, waa Casamance yi may ñaanal, xam nga, waa Mali Fare, waa Guinée Bissau yi, maa ngi woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo suma waa dëkk nag, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Biru, Ndiafa Socé, waa Ndar yi ama seen fay, Guet Ndar, Goxu Mbaaj, Sanca Ba, waa Bango yi, xam nga, di nuyu waa Ndar yi, di nuyu waa Ndar yi bu baax a baax a baax, waa Golf yi, xam nga, di nuyu waa Cinquante yi, waa Kayar, maa ngi nuyu ñëpp daal. Képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Serigne Ndiaye numéro 2, maa lay wax, képp ku may ñaanal rek maa ngi lay woo nga jàppale ma ci tournoi ma jëm nii, équipe bu Dakar jël lamb ji bak seen naam. Jërëjëf.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëree.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.